Na Building woo na kii di Boy Diop aussi. Waaw, sifflé na. Troisième combat de la soirée. Building Tay Shinger, Boy Diop numéro 2, Yeumbeul Marin. Dafa mel ni Building moo ko xaw a ëpp tuuti. Building saay saay la, gisaguma fu mu daanoo, gisaguma fu mu daanoo Building. Boy Diop aussi daaw victoire bu yéeme la signé fële ca Bargny. Boy Diop mi ngi door Building, dafa bëgg a jàpp. Accrochage bi moo ko gënal. Aha, roofoo nañu. Building sol na ko. Boy Diop wàcc na, flexionné na, samp benn omam. Attention, attention, Building, Boy Diop numéro 2. Attention, Building moytul boy bi. Attention, Building dugal na coup. Boy Diop remise. Aha, lan mooy xew? Building mi ngi ko topp, Building mi ngi ko topp. Aha, rofo waat nañu, rofo waat nañu. Boy Diop numéro 2, Building. Building sol na ko. Attention, ñu ngi ci saako yi. Attention, attention, lan mooy xew? Building da ko bëgg a takk. Boy Diop mayu ko loolu. Building da ko bëgg a takk, mais Boy Diop mayu ko loolu. Building, écurie Tay Shinger, Boy Diop numéro 2, écurie Yeumbeul Marin. Le monde à Dakar ñoo ngi ci biir ak mon ami, mon frère Siteu l'officiel. Ndoy, Ndoy, Ndoy mi ngi na le. Waaw, combat bi mi ngi commencé tirer en longueur. Building dafa bëggoon ñëw imposer Boy Diop, mais Boy Diop dafa résister, Boy Diop dafa riposter. Lan mooy xew, sama gars yi? Lan mooy xew? Boy Diop numéro 2, Boy Diop, Building. Building bu Tay Shinger. Coach Djigo mi ngi serein, jàkkaarloo ak poulain am. Moom ngeen di gis noonu, Yankoba Djigo, l'entraîneur principal de l'écurie Tay Shinger, moom ngeen di seen noonu. Aha, pendant ce temps ba léegi Building mi ngi jéem a manœuvrer, Boy Diop mi ngi koy contrer. Attention, mi ngi jéem a dugal ay coups ci suuf. Dafa bëgg Boy Diop sigi, dafa bëgg Boy Diop. Boy Diop mi ngi dugal ay uppercut ci suuf. Aha, lan mooy xew, sama gars yi? Ndam li fan la jëm? Benn Brak wala Pikine? Kan mooy ñibbi ak ndam li? Benn Brak la jëm wala boog Pikine la jëm? Boy Diop numéro 2, écurie Yeumbeul Marin. Building, écurie Tay Shinger. Attention sama gars yi, attention, attention.
Waaye ñu tuus ko Pambay, ñu tuus wala ñu
Attention, Building, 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 Boy Diop, attention. Building daf ko bëgg a imposer, mais Boy Diop day riposter, Boy Diop day riposter. Pendant ce temps, Taw Anta moom ngeen di seen noonu, moom mooy waaj a tuus. Taw Anta mooy tuus noonu.
Building doon na ko tànk, Boy Diop jéggi na ko. Jéem na ko dóor tànk, mais Boy Diop, Boy Diop, Boy Diop mooy loolu. Boy Diop ndaanaan la, bërekat la. Rëyul mais bërekat la. Attention, Building mi ngi koy jéem a braqué. Waaw waaw, sama gars yi, ba tey de sotteegul diggante Building bu Tay Shinger ak Boy Diop. Attention, Building mel na ni kuy jël. Building, defal attention. Building, defal attention ci Boy Diop numéro 2. Building, defal attention ci Boy Diop. Aha, Boy Diop jëli na ko. Building da ko contré. Aha, Building dugal na coup. Building dugal na coup. Attention. Attention. Boy Diop bu benn brak. Écurie Yeumbeul Marin. Building, attention, Building ni nga yoroo baaxul de. Building ni nga yoroo baaxul. Building da ko bëgg a imposer, mais xamul ni Boy Diop dafa lëj. Boy Diop dafa lëj.
Ku nekk yaa ngi sukk sa benn bëtu oom.
Boy Diop dafa lëj, naqaree lijjanti. Boy Diop numéro 2. Building. Aha, Building takk na ko, takk na ko, mi ngi koy jéem a braqué. Boy Diop, Boy Diop, Boy Diop dafa naqaree lijjanti. Rasu na ba génn ci. Et pourtant Building agoon na ko fu sori. Building takkoon na ko, àgg ko fu sori. Te Boy Diop rasu na ba génnaat ci. Boy Diop numéro 2. Waaw waaw, loolooy direct bi. Le monde à Dakar ñoo ngi retransmettre combat bi en direct à l'arène nationale. Mouniang Production, Cheikh Super Diamono, Capitaine Dina, avec mon ami, mon petit frère Siteu numéro 2, l'officiel. Jàmm ci yow rek, rakk ji. Aha. Waaw waaw. Boy Diop. Non mais boy yi bëre nañu. Bëre nañ de. Bëre nañu, Boy Diop numéro 2 ak Building. Combat bi yàgg na, mais bëre nañu, xeex nañu. Building da ko bëgg a imposer.
Building dafa jàpp ne moo ko ëpp doole.
Voilà, Building dafa jàpp ne moo ko ëpp doole, mais boy bi faux mince la. Boy Diop numéro 2 faux mince la, yaram ji, doole ji moo ëpp yaram bi. Te dafa mën a bëre.
Dëgg la, bëre.
Dafa mën a, mais nag Building gisaguma fu mu daanoo de.
Building mi.
Building bu Tay Shinger, ça fait 4 ans maa ngi koy suivre, gisaguma fu mu daanoo.
Boy Diop premier combat la am, Bargny la ko bëre.
Bargny la bëre daan daaw. Bargny la bëre, sëñ Mor Niang moo ko dëggaloon. Ren ñu boole leen. Mais nag ah baay, sama gars yi, xam naa ne combat la ñu am de. Combat la ñu am.
Combat bu métti la, comme ni ko Seydina waxee.
Aha.
Nee na moom gisagul bu bëree daal. Mais ñu ngi ko bu sew bee bëgguma ko de. Bu sew bi xam naa si dara. Boy Diop. Tay Shinger la. Dof du wér. Ndeysaan, day jógee Malika Yëmbal. Mbokk yaay Saalum la. Maa la wax loolu.
Attention, ca xabal bi waa pop. Boy Diop, Boy Diop daan na Building. Attention, lan moo xew? Building moo amorcé action. Boy Diop, waa Boy Diop daan na ko. Boy Diop daan na Building. Boy Diop daan na Building. Non, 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 Building da koo bëtt jaar ci flanc bi. Boy Diop roof ko ca xabal, wéeru ko.
Seydina, mu mel ni kon. Boy Diop continué yoonam, continué ne mu ngi continué yoonam.
Kon na ci yoonam, mi ngi yéeg jëm sa kaw. Nañ ko bàyyi xel bu baax parce que turandoom dafa taxawoon nekk espoir u benn braak. Boy Diop moo nekkoon espoir u benn braak, ay gàllankoor dal ko. Boy bi ñëw taxaw na, moom mooy kon mission bi te mi ngi ci lancé. Nañ ko bàyyi xel, Boy Diop numéro 2. Aha, supporter yi ñu ngi ñibbi, supporter yi ñu ngi ñibbi. Boy Diop numéro 2 daan na kii di Building. Building mi ngi ci biir géew bi, ndeysaan, mi ngi siisu, nanguwul génn. Oh, yéeme na.